Lay fekk fii si Yoff, muy sa dëkk. Ñu gis ne nag ginnaaw élection yi nga xamante ne ni amoon na fi, gis nañ ne Diouf Sarr daf ko perte, kii di Seydina Issa Laye Samb moom moo ko am. Naka nga gisee bi victoire?
Ah, victoire bi daal, comme démocratiquement lañ ko amee, la ko kii amee. Xanaa ñu yaakaar rek mu am jàmm ak salaam. Ni ñu doxeelee élection yi tamit neex na mu, parce que amul xuloo, amul xeex. Après rek ñëpp doon daje daal. Mais avancement bi daal, évolution démocratique la quoi, parce que voté nañ ba pare, kenn xeexul, kenn yàqul dara. Léegi nag maa ngi ñaanal ki ñu fal, Yàlla jàppale ko mu def dara ci dëkk bi.
Bon, li ma gisee loolu mooy pour man manque de reconnaissance la quoi ci Yoff yi, parce que Diouf Sarr dafi nekk maire, def fi benn mandat, def fi liggéey boo xam ne aussi liggéey bu rafet la. Par exemple, mun naa jël exemple ci fii nga taxaw nii muy pavage bi. Mun naa jël exemple ci gis nga poto lampe yi moo ko defar, defar na stade bi, defar na fi quai de pêche bi, defar na fi ay centre de formation pour jigéen ñi, def na lépp. Mais pour man rek manque de reconnaissance moo am ci Yoff, parce que bu amoon li waroon am, Diouf Sarr duñ ko wàccee, parce que Diouf Sarr def fi liggéey bi nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Tey ku nekk Yoff ak ku la munti wax, ku nekk Yoff mun na gis loolu mu liggéey, nekk liggéey boo xam ne ñëpp ko gis. Bon, ak lu mu munti demee, waaye Yoff waroon nañ mën a am benn reconnaissance, ñu jëlaat Diouf Sarr tegaat ko ci mairie Yoff, parce que Diouf Sarr bu nekkee doomu Yoff, juddoo si dëkk bi, yaroo si dëkk bi, màggee fi, nekk candidat ci mairie Yoff, nekk candidat ci mairie Dakar, au moins bu gañewul mairie Dakar, war nañ ko mën a jàppale mu gañe mairie Yoff.
Waaw, ñu ngi ñaanal Ablaye Diouf Sarr tamit, moo nekkoon suñu ancien maire, Yàlla dogal mu ñàkk ko, booy Seydina Issa jël ko. Ñoom ñaar ñëpp ay doomu Yoff lañ. Bon, ñun ñëpp, ñun Yoff moom, ñun ñëpp Yoff, ñun ñëpp mbokki neen lañ quoi. Mais ñu ngi ñaanal booy bi ndam li jikko, et puis xale la. Bon, mu am ay conseils aussi, déglu magi Yoff yi liñ koy conseil, parce que xam ni ndam li, bon, dañ ko sasan pour mu liggéey Yoff aussi. Bon, du victoire boo xamante ni da ngay bég kontaan defe ni mooy loolu, liggéey moo koy xaar ci Yoff, parce que dañ koy ñaanal mu def lu rolaw li fi Abdoulaye Diouf Sarr def, parce que loolu la ñuy xaar ci moom, comprendre nga? Parce que bon, liggéey daal, liggéey Yoff moo tax ga booy yi wóolu nañ ko, fal nañ ko. Bon, mu góorgóorlu, xam ne ndaw la aussi, mu déglu ay magam, c'est ça.
Waaw, loolu logique na, parce que tamit Seydina Issa, boo gisee li tax Yoff gépp ànd ak moom, dañ xam ne kii jeune la, bëgg na dëkk bi tamit, xam nga mu ngi débrouiller di def si dëkk bi par rapport ak Abdoulaye Diouf Sarr. Dafa doon ministre, doon maire, comprendre nga? Teg si pour mu defar dëkk bi daal, maam si moom la desoon quoi. Mais dafa jël loolu lépp teg na le. Ñun nag dañ bëgg jeune bu pere quoi, ko am ambition, xam nga, kon Seydina Issa, parce que boo xoolee ñun jeunesse Yoff ñoo ko fal quoi, ñoo xeex combat bi, te dañ ko xeex avant boobu Diouf Sarr gisuñu ko, dégguñu ko, mu ngi woon si boppam. Ñun nag dañ bëgg ku ñëw téye Yoff, gérer ko, xam nga ko am objectif daal. Seydina Issa, ñun loolu lañ gis si moom, moo tax mu jàpp ñu jàppale ko. Jeunesse Yoff bépp ànd ak moom, ñu dooleel ko, te yamul fii kese. Combat bi pareeguñu si quoi, dañ koy xeex ba mu jeex tak, comprendre nga? Parce que Diouf Sarr li mu ñu maam li mu ñu yaaxal moo bëri. Heure bi waroon na fekk ñu am stade, heure bi waroon na fekk ay jardin, moom def na ko fi, bëri na torop. Moo tax jeunesse bi instant yi ñëpp a fi ñàkk, kenn nangootul liggéey ji, ñenn ñi nangootuñu jàng ji, da ngay xëy dem toog si jardin yi di sinap, comprendre nga? Te loolu jëmalewul réew kanam quoi. Ñu ñoo ngi nii xëyuñu gontuñu, dañuy xëy di débrouiller, comprendre nga, di uti lu ñu am, comprendre nga? Kon waroon na mën a jàppale jeunesse bi quoi, en tant que ministre de la santé, comprendre nga, doon maire, am opportunité yu bëri pour jàppale jeunesse Yoff, def ko, comprendre nga? Kon ñun tamit nañ xam suñu bopp quoi tamit, parce que ñun dañ bëgg suñu réew, suñu réew jaral ñu lu ne.
Waaye tamit dañoo seetlu ki ñuy fal muy Issa Laye Samb, bu ñu xoolee ci histoire Yoff, moom moo ci gën a néew ay at ñu daal di koy tabb mu war a jiite Yoff. Loo gisee loolu?
Ah, il faut ñu bàyyi xale yi, il faut ñu bàyyi ndaw ñi, ñoom it ñu jiite tuuti. Waaw, ñu jiite comme nag ndaw lañu jiital, Yàlla na ko borom bi jàppale. Waaw, démocratie bi daal Yàlla na gën a sax si ñun, ñun ñëpp benn lañu quoi. Sénégal jëm kanam.
Man xaw ma ay at yu bëri, li ma xam mooy liggéey. Man gëwuma kii dafa am at yu bëri, dafa am 80 ans wala dafa am 22 ans. Man aw ma problème boobu. Li ma am mooy liggéey, c'est-à-dire ki nga xam ne mi ngi liggéey liggéey bu rafet.
Ak âge bu mu munti am, moo xam dafa am 80 ans, dafa am 50 ans, dafa am 22 ans, dafa bokk fii, dafa bokk fii, amu problème boobu. Mais li ñu gëm mooy liggéey.
Waaw, loolu lay dégg toujours nit ñi di ko wax ne Issa moo gën a féete xale ko Diouf Sarr. Dañ ne xale mooy defar réew, xale mooy defar réew, te Yàlla may na ko ndam li. Nañu nangu ne Yàlla ci ay loxoom la ko teg. Sant Yàlla daal, nañu sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla ak gudd fan ak wér gu yaram, ba lépp li nga xam ne moom la bëgg ci Yoff na ma ko def ci Yoff, suñu borom teg ko ci loxoom ci barke Seydina Mouhamed. Ndax macha Allah am na compétence bi, nekk na xale. Waaw, njiit xale, loolu laa dégg xale yi di wax de, dañ na njiit xale. Waaw, sant Yàlla rek chéri, sant Yàlla rek.
Xanaa déggoo li ma la wax? Kooku da doon jël tànkam di dox. Dañ daan toog si garage yi di réunion di, parce que waa kër Abdoulaye Diouf Sarr sax, saal yi nekk Yoff ñu war ko occuper pour ay réunion yooyu. Boo demee di leen proposer ay réunion, dañuy bañ parce que bokkoo si ñoom. Comprendre nga? Dañ doon toog si jardin yi, si yooyu yëpp di réunion. Seydina Issa moom xam na li may wax, comprendre nga? Parce que toog nañ réunion ba taay. Mais ñun dañ bëgg koo xamante ne nii tey mën nañu yoral Yoff, gérer ko quoi. Ko xam ne déggoo li mu la wax, ni mu nekkee ndaw, en plus doomu Yoff la, dëkk Laayaan, doon ëpp sa taxi, comprendre nga? Kon kooku war nañ ko mën a jàppale quoi, mu defar Yoff, parce que dem nañ ba gis ne Abdoulaye Diouf Sarr Yoff ñoratu ko. Voilà, kon ñun dañuy tamit xool leneen loo xamante ne nii buñ ko joxee Yoff dinañu mën a apporter dara, parce que ñun loolu la ñuy wër.